Premièrement, si si. On sonne, on sonne. Il va ouvrir.
Waaw, lan lay wax?
Waaw, la neex rek.
Asalaamaaleykum.
Non.
Nice cool.
Waaw, mais xanaa léegi nga yeewu.
Waaw, non, yeewu naa nag, mais xam nga rek, temps yi dama nekk en mode télétravail quoi.
C'est quoi le mode télétravail?
Ah, télétravail mooy lu ñëpp di def rek actuellement ak Covid bi, kenn mënatul dem liggéey si bureau bi, ñëpp ngi toog seen.
Ana kii leel?
Deuxième leel, parce que première leel baa nekk nii. Ah, deuxième leel, est-ce que nekkul di sangu?
Di sangu.
Waaw.
Y a pas de souci. Bon, il est en train de se laver. Xamuñ ñu ngi fii quoi, mais on va lui faire une surprise bi nga xamante ne ça sera con. Première leel a ngi nii, deuxième leel a ngi sangu. Karaw a ngi nii, mun naa leen may karaw, je veux te transférer karaw ñëw. Mbay, naka la?
Waaw, sant nii rek.
Dama laa bëgg a jël indi, mais da ngay xaar kii bu nee action, après ma ñu dem ci pour laa lay laaj pour ñu waxtaan pour puisque pour ngay ñibbi pare nga. Asalaamaaleykum, maa ngi nii taxaw ak Mbay. Mbay nee na moom bu amoon lu ko gënal, porno lay joué.
Yow kan moo lay gélo koy gélo porno? Man sëñ bi, ah sëñ bi, ah man ngay gélo porno. Ah, dëkk bi de toll na foo xam ne moom su ñu fayee ñu def ko de. Dëkk bi toll na foo xam su ñu fayee ñu def ko, maa la wax lii.
Ñaar daanu.
Ah xaay yow tam déet, deux baax na, deux baax na. Laa ilaaha illallaah, deux.
Da ngay xaar bu waa ji ne action, man se pose la question, dégg nga. Ok, c'est bon. Bon, noo tudd papa? En ce moment ñu ngi nii taxaw ak papa. Papa moom nee na li ko solal ci àddunam. Bon, waaw. Bon, en ce moment ñu ngi nii taxaw ak papa. Papa moom nee na lu ko sonal mooy mënul def sans utiliser les préservatifs Kiss.
Waaw, Malcolm sama grand la, sama grand bu baax. Depuis bu ñu xamante ba léegi, xam nga daf ma boggal boppam quoi, te Yàlla tax quoi.
Mais mës nga utiliser Kiss?
Ah.
Kiss.
Kiss, non, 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 man du ma utiliser loolu, xale laa quoi, ndaw laa.
Bon, présentement ñu ngi taxaw ak Alaaji. Alaaji moom nee na ay yére lay jaay, waaye bu amoon lu ko gënal, gigolo lay doon.
Ça va, ñu ngi mbarak de. Waaw, yére la ñuy jaay, ñu koy jëlee
sax. Mais bu amoon lu la gënal, gigolo ngay doon.
Waaw, su ma amoon lu ma gënal moom, saa yi xaalis laay am, xaalis bu bëri sax.
Nekk gigolo.
Waaw. Waaw, booy, lan mooy gigolo man dëgg.
C'est un métier temporaire wala?
Waaw, mais xam nga bu fekkee da ngaa jugee Kaffrine, jaar Kaolack, ñëw Mbour, dëkk si fa, ñëw Ndakaaru bi nga xamante ne si daanaka bopp sa bopp la. Xam nga foofu ngay raxas, xam am na yoo xamante ne si 250 la, am yoo xam 100, am yoo xam ne 200 la, ça dépend ci marque yi quoi. Waaw.
Léegi marque bi ñaata la?
Bon, bi Hyundai la, bi moom maa ngi ko raxasee 400, mais xam nga waa ji borom baax la daal. Waaw, biir Sorano lay liggéey. Bon, bi RTS quoi, moom mooy suñu directeur, mooy Mari. Xam nga rek borom baax la daal, ma koy ñaanal bu baax a baax. Xam nga Mari, directeur RTS 2, Yàlla Yàlla guddal sa fan, xam nga yow ko affaire yi daal di ko wax ni xam nga ya exemple la wax.
Mais raxas oto, ban partie moo ci gën a neex?
Partie bi nga xamante ne si moom moo gën a neex si raxas oto bi moom mooy partie bi ñu lay fay. Partie boobu moo tax du ma ko raxasee nang quoi.
Ban partie?
Ah non, xam nga affaire yi, xam nga taxaw ci télé bi di wax loolu yomb na trop quoi, loolu mbëree ba ko mën exemple la. Affaire da ngay am nooy liggéey, xam nga rek yaa ma gën a xam quoi, mais daal affaire yi daal mooy loolu quoi.
Mais lan ngay wax ci picc yi nga xamante ni dañuy sànni seen liggéey rek?
Waaw, mais xam nga picc, xam nga rek toog ci kaw di puub oto jàmbur, loolu yomb na trop, loolu mbër yëpp a ko mën. Ñu taalal micro ngay wax nii rek, xam nga rek di xam nga di yuuxu di xew, loolu ñëpp a ko mën quoi. Parce que rek what happened in Vegas stay in Vegas quoi. Mais affaire yi du foofu quoi, na lamp yi taal, xam nga loolu waxu kii la quoi, mais man la laa wax léegi sax.
Picc yi.
Xam nga rek affaire picc yi laa lay wax nii, parce que xam nga tey li ñu def nii rafetul quoi. Xam nga exemple la ma fomp ba pare, xam nga la mu ñëw puub affaire yi, xam nga rek, xam nga bu fekkoon ni ku taxaw ñu puub la baaxul quoi. Exemple man tey su fekkoon damaa gis tey picc boobu noonu tàgga ma yegg fa puub fa, la la gars yi di wax? La la gars yi di wax?
Xam nga.
Non, il faut nga xam la la gars yi wax. Tey bu fekkoon ma maa ñëw Waaw, mais xam nga tey su ma ko bëggee fay, damay bàyyi ba samedi soir ma saaf ko quoi.
tey dañ naan fay nga.
Waaw, saaf ko am nu ma ko def.
Mais journée bi ñaata ngay wàccaale par jour?
Ah mais man journée bi des fois ma wàccaale ay 20 000, bokkut ak 10 000 yi nga xamante ne si dama koy jaar ci pimpo yi quoi. Lagara yi. Insiwal jine yi.
Mais est-ce que di nga raxas kalando yooyu noonu, oto yooyu noonu?
Non, du ma ko laal. Pour baadooy lay la, du ma laal loolu. Xam nga man oto yu baax yi laay raxas. Des fois ñu àll ma caabi, ma reculer, bàyyi ba soxna may di romb, ma reculer reculer waale, damay sol ba mu baax quoi. Ma rombee, xam nga rek gars yi foog ne mooy loolu maa ko moom, ma jël ak keese numéro boy bi, xam nga rek ngoon gi lagara quoi.
Mais picc yi.
Pimpu.
Nga ni.
Mu ñaaño.
Wala bo.
Mu ñaaño.
Wala bo.
Mu ñaaño.
Ok.
Mbay bay.
Bon, kii ñëw suñu ginnaaw ni présentement moom Dafa corona woon, il était en quarantaine. Nan nga dundee quarantaine bi?
Ça n'a pas été facile, hein. Mais bon, vu qu'il faut travailler, il faut travailler, frère.
Non, corona bi laa wax, on n'a pas dit de travailler.
10 000 balles, j'ai accepté, frère. C'est tout ce que tu voulais savoir. Merci beaucoup.
واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. لا أوتل في الكلي واليونداية، لا أين في المدرسة في الشبرية، لن كروسية في الكروسية كراسية كركر كر والله لازم. وإلى اللقاء، وإلى اللقاء، نعم، وإلى اللقاء. كيف؟ نعم، كيف؟ كيف كرقر. وإلى الإمام كيف قرقر، كيف قرقر، وإلى الكيف كفتج إمام أمام. نعم.
Ku toj lan?
وإلى الجبال كيف خفضت.
C'est bon, action, ça tourne.
Noo tudd? Bon, en ce moment je suis ak Nata. Nata moom nee na benn problème la am, mënul doon fidèle. Moom day génn ak ay góor yu bëri, nee na loolay problème am.
Waaw, dëgg la.
Moo génn ak benn góor.
Mënu ma wax, ay góor yu bari lay génn.
Fii la bët yam nag. Yow naa la.
Moi, je suis talentueuse. Dama bëgg a ma.
Nga ni pied.
Talentueuse, ñu jàppale ma signé pro kese.
Kese, ban poste ngay jouer?
Moi, je joue défense, attaque, milieu terrain. Je suis polyvalent.
Non, polyvalente.
Polyvalente.
Ils sont cons les waxam.
Action.
Bon, en ce moment ñu ngi nii présentement en face Grand Théâtre National Daniel Sorano. Jaaykatu café bi démb dafa am ku fi jënd café, ndekete café bi dafa woon naan café gi dafa amoon poison. En ce moment police tijji na enquête. Jaaykatu café gi moom xam naa yëgagul li xew, waaye bés bu yëgee li xew dina am lu ko metti trop, parce que démb ki fi jëndee café, café gi dafa am poison. Waa ji day def café di ci def poison di ko jaay nit ñi, te loolu c'est grave, c'est puni par la loi sénégalaise. Voilà. Yëgoo ko?
Yëguma lan?
Yëgoo affaire boobu noonu?
Non, yëguma ko de.
Yëgoo?
Lan la woon?
Dafa am ku fi jënd démb café, café bi dafa amoon poison.
Ah, boobu fan la woon?
Fii.
Fii? Non, nekko fii de.
Ah.
Fii amul fii de.
Ah.
Waaw, fii amul fii de gars yi. Fii kay café bi moom spécial.
Xam ci waa ji, lan nga xam ci waa ji?
Bon, gaan bu humble, gaan bu baax bu ñuy xamante def na 3 ans je crois. Donc bu doon fête birthday am.
Noo tudd?
Gorgui Diagne, ah. Donc président El Hadj Diouf famille.
Ci ginnaaw sa soxna la?
Waaw, sama soxna la, waaw.
Soxna nga?
Waaw.
Donc présentement ñu ngi ñuy taxawal ak Gorgui Diagne. Moom mu ngi ànd ak soxna si, mais démb dafa amoon fu mu demoon te wax ko soxna si.
Non, soo da ngay yàq de maag démb maag moom a àndoon. Ok, ah, donc mais comment.
Boo non, dama ni yow la nga xalaat ci corona bi?
Corona bi kay mooy noonu rek, nu am xaalis, nu am xaalis. Dëkk bi daa métti.
Déglul, déglul, déglul. Est-ce que yow sa kilo moom mi ngi lay toppatoo? Nee na waaw. Mais est-ce que naaj bi du la sonal? Ah non, da nga ko miis.
Action.
Asalaamaaleykum waa Télé Sénégal, ñu ngi fi taxaw ci benn bërëb bi nga xamante ni ñoom dañuy jaay ngoon, waaye police dafay tijji enquête parce que nee na ñoom jaay ñu ngooñ kese, am na leneen lu ci boole, maanaam ay yamba ak ñoom seen. Police tijji na enquête, dinañ fi ñëw tey dugg ci gars yi xool ndax est-ce que li gars yi di wax dëgg la wala du dëgg.
Jaay rek, jaay ñu fi leneen. Ngooñ rek lañ fiy jaay. Waaw.
Billaahi.
Ay boy
Sonn. Daa bëri ay talent, barke alxuraan.
Ay boy yoo xam ne
Man poste ngay jouer?
Man milieu terrain offensif.
Barke Billaay boy dañoo nekk fii war a liggéey.
Man
Mais notre roube xoolal.
Waaw, billahi.
Dañoo war a jàppale ci football bi.
Xeeri pour
Waaw, xoolal lii gaañ.
Ah son.
Lii du yoon lii.
Mais da ngaa son.
Alxuraan, lii du yoon.
Barki Yàlla.
Lan mooy sa problème yow, mooy sa problème?
Mais terrain bi dañ fi war a defar ay forage. Bu tawee day taa. Te nawet bi dañuy soxla.
Xeeri pour lan la? Xeeri pour lan la?
Xaj bi gaañ dafa sauvage.
Affaire bi Mike la, Mike, affaire bi Mike la. Eh puusal balaa ma waa nooto waa war na Yàlla Mike sax daa sonn ci game bi quoi.
Billaay wallaay wa taala, dañu war a jàppale de. Wakaam dafa bëri ay talent, billaay wallaay wa gars yi bu ñu jàppoon doo ay centre formation.
Waaw, dama koy seetaan bu baax, yëpp mi ngi fi.
Sa waay daf ma fan, moom gaz lay jaay, gaz.
Waaw.
Mu ngi dox.
Waaw, mi ngi dox kay, sant Yàlla, mi ngi Waaw, bu baax a baax, maa ngi sant Yàlla, waaw.
Bu baax a baax.
Mais yii dama koy seetaan moom, wax dëgg Yàlla, fu ma wàcce dama koy seetaan bu baax.
Mu ngi dindi sa stress.
Waaw, wax dëgg Yàlla, fu ma wàcce ngoon moom damay toog di seetaan rek, wax dëgg Yàlla moom, macha Allah, yéen a ngi def liggéey bu rafet moom, yal na leen Yàlla jàppale.
Amiin waay, amiin.
Waaw, ñu ngi kontaan bu baax ci yéen.
Amiin, amiin jëwriñ, yow tamit yal na la Yàlla jàppale, jaajëf.
Li ko dal dañ ko ñaanal. Ok, bi ñuy xamante 3 ans loolu boobu joué gul woon si ay série boobu, mu ngi doon def ay spectacle, mu gëm boppam di def lu rafet, mu invité ñu si événement am, defaral ñu surprise bu neex. Suñu benn xarit bi ñu wax Omar, birthday am la woon, mu soufflé gâteau bi, photo yaa ngi si man, vidéo yaa ngi si man ba léegi. Saa ñu koy xool ndeysaan suñu yaram day daw. Donc dañ ko ñaanal, donc Yàlla na voilà affaire yi gën a yokku ah.
Voilà bo.
Nice.
Ok.
Good, fine.
Bye bye.
Allez.